Ca El Hadji Modou Diouf bi ci topp nag bokk na ci protocole de Cap Manuel bi nga xam ne Bougane Gueye Dany laaj na ko ba tàyyi nañ ñu wax li mu doon, waaye tey jilee président Ousmane Sonko nee na naru ci woon a ñëw sax, waaye la tax mu ñëw ci mooy da cee yëkkati woon yi kàddu moom président bi di wax ne pacte amul ci seen diggante. Daan nay wax sénégalais yi la ñu waxtaane woon foofu ca kaso ba. Ñu ànd ak El Hadji Modou Diouf mu dégtal ñu ko, ñuy dellu siwaat.
Moom dafa ne waxuñ wantewuñu dara Cap Manuel. Ngeen baal ma, je suis obligé de clarifier. Te wax naa ko démb mu dégg. Bu ñu demee ba affaire bi décanté wu, man leen andil leen ma ko sama néeg. Jamono jooju yëkkati woon mbangam di ma jaay président de. Jamono jooju su ma ko corné woon sax mu daw. May leen andil leen ma ko sama néeg. Ñu andil ma ko, mu ñëw sama néeg, yor carnet, ma wax ak moom ne ko Yàlla def na li mu war a def. Proposé nañ ma ba sonn, ma d'accord pour ñu reporter élection yi, ma lànk, ndax su ma ko nangoo gëw ma Yàlla. Yàlla moo bindoon ni 2024 Sonko du doon candidat. Bu ma ko doonee, su ma demoon ba nekk koy du baax ci man. Kon man weesu naa loolu. Yàlla def na, yow laa désigné. Suñu doxee, dinañu génn fii ci kàttan Yàlla. Mu ne ma non, duñu bàyyi ñu génn. Ma ne ko dinañu génn, dinañu campagne, dinañu gagné, dinañu def un bon mandat liggéey. Waaye bu ñu eggee 2029, nañu delloo mbir mi fu mu waroon dellu, parce que légitimité dafa am solo ci. Ma ne ko lii laa waxante ak yow. Billaahi wallaahi watallaahi, li may wax bu amul Yàlla bu ma xeeñ ko àjjana. Ma wax ko loolu, néew ma waaw, néew ma déet, waaye daf ma ne de toute façon mandat bi, ce sera le mandat des réformes difficiles, mun naa ko jël sur moi, comme ça après yow nga am boulevard. Démb fàttaliwaat naa ko ci bureau. Ma ne ko li ma waxanteeg yow nii, dinaa fexe ba ñu andil ma Birame Souleye ak El Malick ak Abbas ñu fekke ko, parce que dama bëgg seede. Mu ne ma sama diggante yow jarul seede, su ma la naree wor ci politique ma bàyyi, ndax dinaa ci seet Ousmane mii ma la tudde. Noonu la demee. Te lii waxaat naa ko ko le 10 juillet palais. Le 8 juillet dama def sama première déclaration King Fahd, mu andi coow bu bëri. Boobu xam naa lu kenn xamul, ñi ñëpp sax mere woon nañ ma ci. Fekk man gis naa liñ doon togg ci suuf, mu ànd ak nitam yooyu. Looloo taxoon ma def sama déclaration. Le 14 juillet ñii jël initiative, Amadou Chérif Diouf mu nga fa woon, Ayib Daffé, Alioune Sall, Birame Souleye, bëri woon nañu, ñoom Ngagne Demba, ñoom El Malick, ñu ñëw toog, ma fàttali ko devant témoin ne ko yow lii laa waxante woon ak yow Cap Manuel. Ñu génn toog tuuti, ma ñëw ne la maa la waxoon lii, mais bu dee teg nga sa tànk fi nga ko war a teg, respecté parti bi, respecté ligne parti bi, liggéey, 2029 man maay déclarer sa candidature, man ñu defal la deuxième mandat. Ma wax ko devant témoin, ma ne ko nag comme boobu ba léegi yow loolu doyu la, wala nga jàpp ni dañ lay nax ba tax nga dem dugg ci yeneen, man 2029 yàkkaluma kenn bu soobee Yàlla. Jour boobu li mu ci teg, li ma wax nii, xam nga seede bii am na seede, li mu ci teg jour boobu dafa ne suñu Yàlla mayee ñu dund ba 2029, maay doon sa directeur de campagne. Mu wax ko ci kanamu seede. Man xam naa ni gëmu.
Jërëjëf El Hadji Modou Diouf. Ñu fàttali ni rek moom président Diomaye laajoon nañ ko ci li jëm ci mbirum pacte bi, mu ni pacte mënul am ci seen diggante. Tontu booboo waral tax tey jilee moom Ousmane Sonko mu indiwaat ci ay leeral, xamal sénégalais yi doon wax lan la ñu waxtaane woon ca Cap Manuel ba, mu daal di koy wax. Assane Mesere, yow la ñuy déglu.
Waaw, lii de wax dëgg Yàlla bu ma ko waxee yàgg na, émission yaa ngi fi.
Lan?
Lii Ousmane Sonko wax ak le président Bassirou Diomaye. Ba ma ko waxee yàgg na, yaakaar naa bu ngeen demee ci émission yi da ngeen ko fekk. Bu ma ko waxee fii si reetaan nañ ma fi sax, yaakaar ni demeewut noonu, te man xam naa noonu la demee woon. Nee naa leen ñoom ñaar toog nañu waxtaan ci premier mandat bi ak la sa topp, ba mu demee ba Ousmane gis ni kat lii président lii mu waxtaane woon ak président am na lu ciy sensé, si la ko woowaat, woo El Malick mu ñëw, mu ne ko ndax lii lañ waxante woon. Wax naa ko fii, nii lañ waxante woon. Nee na gis nga ko, président Bassirou sax tontu ko woon lu leer. Mais doon na loo xamante ni maa jigéen.
Waaw.
Président Bassirou ak le premier président assemblée nationale bii. Soo waxee ñun la loolu wees na, mais waruñoo xaajaloo. Wallaahi man gisuma loolu. Man li ma gis mooy mandat bii force dañ ko war a ànd ba 2019 wala 2029, président Bassirou day dem wuti, dem wuti, bu Ousmane day dem dem wuti. Man loolu laa gis. Président Bassirou Diomaye it man jàpp ma ni deuxième mandat moo tax mu doxale ni mu doxale.
Kon lu tax? Kon lu tax mu doxale?
Waaw, xuma nag lu tax mu doxale li mu doxale ba mu jaral ko mu tàggoog le premier ministre, mais man jàpp ma ni bëggu nguur, bëgg nguur wala boni àndandoo wala lu mën a xew wala sax yiñ ci gaa yi boole naan ay dañ ndax maa ngi nuyu Serigne Fallou Silla, Maxtaar. Sëñ Fallou Sylla Maxtaar, yaakaar naa mas nañ ko fee indi, mu doon wax si diggante bi ñi si nekk di si def ay xërëm wala ñi siy liggéey pour xaajale leen. Ba ma waxoon ko ni ko ñii moom kenn mënu leen a xaajale wala kenn mënu leen a liggéey.
Waa léegi bu fekkee ne loolu taxul, lan moo tax kon le fait ñuy wax Sonko président 2029 di déranger Diomaye président bi?
Waaw, Sonko 29, Sonko Président 2029.
2029.
Waaw, loolu moom xaj na, ndax yaakaar naa ne buñ ko waxee ni Diomaye président 2029 du ko naqari. Te buñ ko waxee si Sonko xaj na mu naqari ko.
Waaw.
Ah, loolu nag luy problème la.
Ah déet, yow yaa ne jàppoon ni loolu moom moo tax.
Waaw, moom dama la jàpp ma ko laa, ndax man jàpp naa ne man Assane Mesere li ma gëm
Waaw.
mooy Ousmane Sonko yéene ju mu am si président Bassirou Diomaye ba wane ko ba def premier acte, mooy lu mat ay millions de personnes nekk fi, ñëpp am xam-xam, ñëpp di ay cadre, mu ni man président Bassirou mii moom ma doy. Lépp lu nekk ci man mi ngi ci moom. Ba xamal ñu sax ni moom mu yor réew mi mooy li gën ci yéen. Man jàpp naa ne yéene jooju président Bassirou Diomaye am na ko.
Waaw, bu ko amoon, est-ce que dina naqarlu loolu?
Ndégoon ma la wax de, man laa dama ne man li ma gëm mooy président Bassirou Diomaye am na loolu. Amoon ko nag moo taxoon mu ni lépp Ousmane Sonko na xool siège bi bu mu ko roog a jeeru, te nu ma mën a def ba mu doon président si pexe yooyu laa nekk, ndax si pexe yooyu la nekkam déet. 2019 mi ngi ñëw.
2029.
2029. Mais man daal li ma jàpp mooy wax dëgg Yàlla président Bassirou Diomaye moom man jàpp ma ni lii war na ko mën a def Ousmane Sonko. Loolu moom pour mu dugg sama bopp dana jafe. Ndax nit ki am na fu ngeen jaar, même bu ngeen jaarutoon fenn sax, ay tuddantey doom, ay mbokkoo, ay bennoo, ay yooyu yëpp, bu fi ngeen jaarutoon foofu rek, maanaam nga doon fukki nit ñu taxaw, ñëpp wan la ngor, ñëpp wan la fulla, ñëpp wan la fayda, ñëpp ànd ak yow te Yàlla tax, ñëpp daj lu ne yow nga effacé neuf yëpp, daan kii moom a doy, neuf yëpp kontaan trop si sa kii moom a doy, ñëw àndandoo ak yow si loolu.
Assane, kon yaa ngi
Yow neuvième boobu nga ñëw, ki li doxoon ni moom a doy, nga ne ko yow moom doyoo ma, génnal fële sa bitti, daane ko ñoo ngi si sa kaw nag, lu ñu mën si toroxal la dinañ ko def. Loolu mënu ma ko dugal sama bopp.
Kon ba léegi.
Waaw.
Yaa ngi foofu.
Joxe hélas.
Am na solo, Alaaji. Dégg nga li Sonko wax, nee na la tax bëggul woon sax ñëwaat ci li ni mel. Waaye président bi dafa yëkkati woon i kàddu wax ne pacte amul ci seen diggante. Te wax na sax dem ba wax na sax ne loolu munta am ci suñu diggante. Tey jii nii boobu ba tey dégg nga sénégalais yi pacte bi, pacte bi, pacte bi, lan la ñu waxante woon. Sonko tey ñëw na indi leeral yu leer nañ que ni waxtaanoon nañu, ay seede amoon nañ, te du benn yoon lañ ko def nag, dañ ko plusieurs fois.
Waaw, xam nga am na ñenn ñoo xam ni defe naa ne tey Assane bi mu xëyee sax ci loolu la ñëw ne ma am na ñoo xam ne nee nañ.
Waa sama télé ba.
Lu tax
waxtaan ak kilifa.
Lu tax waxtaan ak kilifa xëy di ko génne ci mbedd mi. Waaye mais kilifa ga moo njëkk a génne wax ji ci mbedd mi. Parce que moo njëkk a wax ne amut. Bu ne woon waxuma ci loolu moom duma ci ko tontu. Waaye ba mu nee amut rek booba la ci wax. Kon donc weddi na ni yëf yi am na. Kon donc nag day baax nga ñëw leeral. Kon donc moo tax mu ne bu ci waxutoon duma ci wax. Maanaam ñun ñi nga xamante ni nekkuñu fa, maanaam ñun sax xaatimoon nañ pacte ci sunuy xel. Ñëpp dañu xaatimoon pacte boo xamante ni bi ñi jógoon di voté ji ñëpp dañu ne nañu voteel Diomaye mu nekk président, bu ko defee mu doxal beneen mandat, Sonko ñëw. Donte nit ñi amoon nañ problème mu sax di jiital Diomaye muy jiit nekk ci kanamu Sonko, nit ñi amoon nañ problème boobu. Kaay wax la leen nag, gis nga Sonko li mu réussir nag dafa compliqué de.
Torop, ñëpp mënuñu.
Parce que nit ñi maanaam liñ mënutoon a accepter mooy ku nekk Diomaye nekk kilifa Sonko, mais nit ñi dem nañ ba bëreeg seen bopp ñoom ba nangu ko. Nit ñi dañoo bëre pour nangu ko. Am na ñu bari ñoo xamante ni bi da ngay gis ni loolu yeex nañ koo nangu ci seeni xalaat que ni Sonko moo tax bu Diomaye doon yëkkati Sonko nit ñi dañuy kontaan, parce que dañuy wax ne nag ko delloo rek nit ñi xam ni kii moo tax fa la gaa yi jaar. Fa la gaa yi jaar pour wan ko ne ko Kii la ñuy gën a yëkkati ka yow. Boo seetee première émission bi, dafa yëkkati Sonko, moom président Diomaye. Moo tax fi mu toll nii sax, boo seetee première émission bi, ay vaar lay nekk ci moom. Parce que ni mu doon yëkkatee Sonko, ay na xool siège bi, na xool ki, mais da nga doon tàccu. Parce que da ngay xam ni mi ngi delloo ki ko jox yëf yi cër bi ba mu mat sëkk. Bi muy wax ne dama ko yéene, parce que lii dañ doon wax naan premier ministre day lorñe siège président, waxuma mu lorñe ko, mais na ko xool. Te dama ko yéene, te dak def naa 10 ans pour teg ko ci. Mu të.
Ci 10 fan mu far.
Moom 10 fan mu farma, te ba tey pareeguma ngir moom mu toog ci siège bi. Yooyu mooy kàddu yi nga xam ni moom la doon wax. Kàddu yi mu doon wax ak noonu.
Mais léegi loolu da cee génn.
Waaw, parce que ci li ñu mujjee gis kañ génn na ci. Nekkatul ci kàddu yooyu. Doxalin yi kañ moom weddi na kàddu yi moom. Doxalin yi boo demee ba nga xamante ne bëggatoo dégg kuy wax ne Sonko 2029 kañ, loolu kañ mooy génn nga ci kàddu yooyu, football nga lépp. Boo demee ba nga xamante ni bi ministre bu koy wax dalay naqari, moom moo taxaw daal di wax Moustapha ne ko ministre yi ñëw kii naan Sonko kii ne ko foo mës a gis loolu. Moustapha, xam nga bu fekkoon ne kii mënoon na ko wax ne ah, man it mosumaa gis président bu ne day liggéey pour fal premier ministre. Loolu Moustapha mënoon na ko wax. Ah, ne ko ah waaw, wax dëgg fa Yàlla de mosumaa gis lii, waaye mosumaa gisit président bu ne dafa yéene premier ministre am nekk président ba noppi te du ko yéene, te day liggéey pour def ko jógu ci. Loolu mosoo ko boo gisee loolu rek lii mën naa dagan. Buñ demee nag ba lii ñu ne léegi lii daganatut, cela veut dire que génn nga ci li nga xamante ni bi mooy la nga xamante ni bi moom nga waxoon. Tu dëgg. Donc xam nga pareen saay di delluwaat ci ginnaaw, bàyyi li ne fàng, problème lay indi, parce que li ne fàng moo dàq lépp lu nekkoon ci ginnaaw, maanaam lépp lu président waxoon ci ginnaaw bi mu jëlee décret bi ba xaatim.
Ne dàq na.
Dafa am, maanaam man dama wax ni président bi mu jëlee, bi mu bindee dàq Sonko, maanaam moom ci bëtam Sonko lay dàq, mais ci bëtam ki mu jàpp ni moom lay dàq, maanaam yow dafa mel ni yow yaa signé génn pacte bi nga xam ni moom nga signé woon ak sénégalais yi. Loolu man noonu laa ko gisee. Man dama gis ni moom moo génn, moom moo jël kii bi xaatim génn ci lépp loo xamante ni bi waxante woon na ko, digoon nañu ko bañ jógoon dem di ko voteel. Maanaam daf ñu waxoon nañu Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, daal ne kii mooy man, maay moom, dama ko yéene lii, dama ko ni, maanaam dagg na loolu. Pour man loolu la, loolu mooy li nga xamante bi exactement man loolu laa gis. Dama gis ni léegi pour mu ñëwaat, maanaam pour ñu nekkaat fi mu nekkoon, loolu mën a tuta ne, maanaam dafa am loo xamante ne bi nit ñi tegoon nañ ko, yëkkati woon nañ ko fenn, mais ñooñu ko joxoon dootuñu ko delloo. Te ñi mu nekkal, xam nga lu ñu koy gisee, ni mu def ak ay waayi démbam, nan la def ak ñi nga xamante ne moo tax ñooñu bu ñu koy wax ne ko ki dañuy naxante rek, mais ñooñu pare wuñu pour nangul ko. Maanaam lu mu leen mën a wan munuñu koo nangul, parce que dañ naan ana sa gaawu démb ya, ana ña nga nekkaloon démb.
nangoo toog ak
Donc comprendre nga. Léegi nag ñoom xam nañ ni ñuy def pour nga mën leen a nangul. Léegi nag mooy di la wax lu neex, mais nag fen dong lañ ko teg de, mooy feek yaa ngi leen di signal. Tey jii kum ci jëloon plume dàq ko, bu génnee wax lu mel ni xeme, parce que du bokkuñu gis-gis, bokkuñu loolu te tamit duñ ko nangul mukk. Voilà.
Oui, am na solo, jërëjëf Laaji Njóogu Mbeng. Ñu dem nag Ousmane.